Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Waaw mbokk yi, kon ba tey ñu àndaat ak yéen ci jotaay bi rek, dalal kenn ci commission bi nga xamante ni moom moo di commission culture, mooy ñi nga xamante ne si ñoo yor wàllum njàngum alxuraan meeg yi ci aju. Ñu toog Serigne Cheikh Ndiaye xéwal, moom it mu jugu ci leen, ndax ku wax bisub Daaru Xudoos xam ne bisub ñaan la, bisub fàttaliku la. Ñoom it ginnaaw ñoo féete ci wàllum culture mi, naka lañ waajalee bis bi ci wàllum ñaan ak yu ni demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi, di koy ñaanal yàgg ak wér, di dellusiwaat ci jotaay bi, di sant bu baax ak gërëm ci gaa yi ñu ko àndal, rawatina mel na suñ mbokk sëñ Abdourahmane Dieng ci waxtaan wi nga xam ne def na ko ci muy lu am solo. Comme noonu nga ko waxee rek ci wàllu bés bi, niñ ko baaxoo defee rek ci waajtaay mooy fas yéene jàng alxuraan xasida. Ci biir loolu it mbooleem li nga xam ne ñoo di ay kuréel yu bokk ci kër gi joxe nañ fa ndigal ngir ñu jàngal ñu ay kaamil. Ndax lañ njëkke mooy dañoo wax ne ku ko man da nga jàng kaamil boo xam ne danga koy def addee Serigne Touba ak Cheikh Moudou Moustapha ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Cheikh Ndiaye Xewal ak jullit ñëpp. La ca topp it muy xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon ne nañ ko jàng 28 yoon dajeeg li mu arafi Touba. Sëñ Abdou wax na ko léegi, mel na Mawaahib, Muxaddimaat, Jazbu, Mimiya. Kenn ku ne ci mbokki taalibe yi digal nañ la nga jàng ko 28 yoon def ko addee sëriñ bi. La ca topp di wàll yi nga xam ne mën naa am seen xam-xam du yegg foofa wala seenu jot, mel na wàllu soxna yi, digal nañ leen lu waay man ci salaatu ala nabi ak ashkar nga def ko addee sëriñ bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy waajale bis bi. Ndax ni ko Baye Ndiaga waxe léegi, ginnaaw nekk ko Serigne Cheikh mi nga xam ne moo àndoon nag ñun di def bis bi ba yàlla ak seeku dogalam, Serigne Cheikh Irada Ndiaye xewal di ko ñaanal yàgg ak wér, mu yegsee ci li nga xam ne moo di fédération bi, ni ma ko waxee, màggal gi njëkk gi dañoo woo ne ma maa bëggoon màggal gi ngeen taxaw ko ci wàllu jàng xasida ak alxuraan. Ma ne ko fas nañ ko yéene de. Ci biir loolu keroog bi bés bi yegsee na ko jiitu ñu daldi woote fii ci mbaar mi, jàng fi li mu xasida yu am solo ak li mu alxuraan bu am solo, ànd koog magi taalib yi nga xam ne daañ ci mën a joxe exemple radiyallahu anhu Baye Modou Ndumbe ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo àndoon ak ñoom li nga xam ne moo di liggéey bi. Bi loolu amee it moom sëriñ bi ci boppam keroog egg na ba ci bis bi sax ñi nga xam ne dañoo nekk ay wëllëreem ci yàlla def ñu nekk fële ca barabu Cheikh Moussa Al Karim bi di jàng weeru jot alxames bi ci jiitu ñu jàng jaalibatu muraaxi bu am ay yu am solo. Am na benn bis boo xam ne yàlla def na man bi ñu siyaaree ci Amadou Mokhtar ci la ànd. Ñooñu it lim boo xam ne jàngal nañ ko Cheikh Moustapha it keroog dañ ko indi mu woo ma jox ma ko ngir kóllëre guñ Cheikh ak moom. Kon daal ci tënk noonu lañ ko fas yéene taxaw it ni nga xam ne lañ ko daa defal ci ndigalu sëriñ. La ca topp it mooy fas ko yéene dundal li nga xam ne ni la ko sëriñ bi waxe woon ci guddi ak ci bëccëg, ndax dafay loo xam ne daf ñoo war ca sëriñ bi wax na ko barki démb rek bi ñu àndee dem ci genn màggal gu mu doon yeewee, mu wax ne nañ bàyyi xel lii nga xam ne moo di ñaanal gaa yu baax yi, ñaanal sa mbokkum taalibe bi. Ndax nee na li ko waral sëriñ Bay Folo da ko daa fàttali naan bu leen rusloo seen waajur yi, ndax lu ngeen def dañ leen koy yónnee, ndax biñ fi nekk ñaari bët lañ yor, waaye biñ fi jógee ñeenti bët lañ yor. Loola moo nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax di leen ñaanal, ndax kenn ku ne ci ñun boo xëyee da nga añ, da nga reer, da nga xëyee fas yéene ndékki. Kon loola moo tax jëmmi jamono ju ne nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal loolu it sëñ bi ñoo xam ne mi ngi koy fàttali bu baax a baax, mu di jàng alxuraan ak xasida ak ashkar, lépp lu ci waay man rek nga def ko ngir jëmmi sëriñ bi, ci def ko ngir jëmm gaa yu baax yooyu. La ca topp mooy lu waay man ci sarxe, ndax Cheikh Moustapha dafa digle woon it nañ ci sàkk sarax, di ci yokk ak mbokk, di ci fàttaliku it li nga xam ne mooy Bis bi nga xam ne suñ borom dañu ko woo ci kanamam. Bi may dikk sax mel ne indaale naa discours bu nga xam ne ni ko Abdourahmane doon waxee léegi ci bis boobu nga xam ne Cheikh Mourou Moussa woote woon nag foofu ci jumaa ji, ca taxaw jàng ko ci kanam mbooloo mi, waaye lépp it leeral na ko, wax dëgg yàlla muy lu am solo. Kon daal ci gàttal wax dëgg yàlla ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp ñu taxaw ci suñ kéemtalaay kàttan incha allah.
Waaye mbokk yi, ba tey ñu àndaat ak yéen rek ci émission bi, ñëw ci jëwriñ yi nga xamante si moom moo jiite section Touba bi di Serigne Macoumba Ndiaye. Moom it mu indi nan la soññee mbooloo mi ci ñu waajal ko ci li jëm ci màggal gi, waaye tamit ndigal yi nga xamante ni si mooy wàcc si kër gi ak naal yi nga xamante ni si naal lañ ko ngir fas yéene koo àggale, wala muy ay loo xamante ni si dañ ko war a def, moom it lu mu ci mën a baaxee rek ci soññee bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñuy seetaan ak leen diglu fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu baax baax, di leen siyaare, di leen ñaanal ci at mu bees mii. Yàlla na suñu jiglaay, yàlla nañ ko yàgg fekkee, te lépp lu nu rëccoon ci at yee yàlla saa def ñu dab ko ci at mii. Su ma yàggal suñu kilifa yi, ñu yàgg ànd ak ñoom, yàgg wéy ndigal. Di am mbégte baax jotaay bi, di sant nag njiitu commission communication suñu Ndiaye Makhtar mi ak ñu ko àndal, ndax initiative bi ñoom ñoo ko amee ci section Sénégal. Yàlla ko nag suñu Ibrahima Sey mi dana ñun suñu secrétaire général ak ñi fi jaar ñëpp, te yàlla dogal ñu nekk du ma leen di lim, waaye ñu am ay taxawaay ci liggéey bi, ñu ànd ko ak ñoom sumb ko. Lu ci nekk dañuy toog ci basan waxtaan ko ba déggoo ko door ko defal. Kon lii ñoom ñoo ko xalaat indil ñu ko, ñun rafetlu ko lool. Di sant baax a baax, di wax ni dañuy jottali ndigal, waaye ndigal moom kenn koy joxe muy sëriñ bi, te joxe na ko nam kaan joxee. Ku ne xam na ni sëriñ Cheikh Ndiaye xéwal, yal na yàlla fayal na ko, ku fonkoon bis bi la, ku joxoon gëddaam la woon tim, daañu ci def lépp lu mu am, dañ soññi képp ku sax ci moom ngir damay sago ci bis bi nga teewee ko ak di def la man. Waaye nag kee fi wutu wane ci pas-pas bu mat sëkk booba, ndax yaakaar naa bi ñu ci doxee at yu néew woote ni fi benn woote nii daa bëgg li ñu def ci magal gi ñu yokk ko, moo xam ci addiya la, moo xam alxuraan la, moo xam lu mën a doon nañ ko yokk. Te la waxee woon ne ku ci dawul def dara na nga ci def commencé def dara, ku ci daan def dara nga def na nga ko yokk. Loolu nag ba nga ko amee ci lañ jël décision taxaw taxawaay bi ñu taxaw, ndax nag li ñu xam ni fédération bi moo lënk kër gi, Sëñ Samba Iraada jiite ko, maa ngi koy ñaanal baax yàggal gu wér. Waaye section Sénégal nag ñooy organiser màggal gi, waaye nag umpanduñ ci ak ñoom ba ci jotaay bii nii yëgal nañ ko ko ba mu yëg ko, lépp lu ñu ciy dox nag moom lañ koy defal, ndax fu mu teewul fee noo ko fay teewal. Lu ci bare ci liggéey bi dana ko jébal, mu jébal ko sëñ bi. Kon ndigal li nga xam ne ñun waa section Sénégal ñooy taxawee, waaye sëñ Seeraat lay bàyyee ko jaar sëñ Seex Mbay ñëw ba ci noonu, ndax mooy président fédération, moo jiite fédération, moo jiite ñëpp. Kon li may wax mooy li fi mat a wax lépp gaa yi wax nañ ko. Sëñ Ibrahima Dieng nga sant baax ko ñaanal yàlla bàyyi ko xam-xamam ak wér xelam te yokk ko wér. Mooy sëñ bi soññee na ko ren nag daa am lu ci dugg lu ci dawul am, moo tax ñu yokk ci jéego ñu dawul yokk, mooy dañuy màggal 100 at yi Sëñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa, di dëkk bi mu gënoon bëgg ci dëkkam yi, yàlla nattoo woon ko mun si woon a nekk. Sëñ Moussa indi ko, ñu indi ko ba am 100 at. 100 at nag yaakaar naa du lu ndaw, yaakaar naa ni am nañu fi créé woon dara mutu sax 20 at ñu jógee nañ fi, kenn tuddatu leen. Kon nag Sëñ Tuubaa lan la def ba am 100 at, ñi mujj judd tey jii gën a bëgg Sëñ Tuubaa, mel na ne mën naa ne booy seet ndax ñi gën a mujj judd tey bu leen waxee Sëñ Tuubaa xam ne fekkuñu jamonoom, gisuñu sax gis jamono Sëñ Tuubaa, ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Kon loolu la liggéey yàlla ba yàlla fay ko loolu. Kon loolu nag la ñuy màggal ngir xam ne kon fii 4000 at maa la ko ëpp, gëm nañ ne xamu koy fekkee, waaye bu boobaa da nga fekk nit taxaw di wax Sëñ Tuubaa di ko tudd. Kon liggéeyal na yàlla, yàlla fay na ko. Kon nañ sant yàlla baax baax, bëgg nag bis bi ni ko sëñ bi santaanee ba waa Njaga waxee, ku ne xam na ni màggal kon ñu daanañ màggal bu yàgg. Kon nag ndem daan màggal bu ñëpp di daan màggal, bu ndikkee ñun dañoo war a yokk nag bu ñu ci kenn jiitu. Moo tax bépp président daayira bu nekk Touba la wala mu nekk fenn Sénégal, moom laay njëkk a soññi, na soññi mbooloom mam am ci yetti anam yi ñuy màggale. Benn mooy teew gi, ndax màggal kat Touba lay amee. Damay wax ne li mu différence ak màggal gu mujj gi mooy Sëñ Tuubaa dafa ne màggal gu mujj gi damay sant la yàlla, bu dikkatee foo ay mën a nekk damay sant la yàlla. Kon ku ne mën nga ko def fenn fu la neex sant fa suñu borom, ndax loolu la ci santaane. Waaye gii nag la xew daa xewoon Touba, seen saa ne woon guddi gi nañ ko fanaan si Touba, ndax ñi ñëw Touba la ñuy ñëw, kon mënut a ñàkk nga ñëw. Kon li may njëkk wax mooy kenn ku nekk te aju te dëkk ba mu nekk njëba suñu def nekk fa, ndax xam ne sëñ baa ngi soññi mbooloo mi ñu ñëw guddi gi fanaan si Touba dem som ne yàlla. Su loolu amee ba noppi nag ñu waajaale yaar yi, bu njëkk bi mooy alxuraan ak xasaayid yi suñu seex wax jeexal ko léegi. Man nag sama xel mu gàtt dama ni 100 at 100 kaamil, at mu nekk kaamil, yaakaar naa waa kër Sëñ Seex si la war nañu ko mën a Sëñ Tuubaa ci màggal gii, te li aju kër Sëñ Seex si la buñ pas war nañu mën a def lépp loolu. Ma jàpp ne kon bu ñu màggalee bi suba si ca ngoon ñu jëbal sëñ bi rapport bi, Yaa naa ne bu ñu ko dee wax njàng li mu njàng mi, jàpp naa ne waroon fexe ba am 100 kaamil bu mun tege itam na am 100 kaamil. Ne 100 at yi kat ñu koy màggal, at mu ne jàng nañ ci am kaamil. Xasaayid yi moom dama ko jëlale, moom it buñ ko mënee méngale at mu nekk donte 500 xasaayid wala 1000 xasaayid ñu def ko noona. Askaar yi sawat annabi yëpp buñu bàyyi dara. Am na nag ñaari groupe yu kër gi am. Benn groupe bi groupe fédération bi la, ñun waa Europe ñoo ko seq. Benn groupe bi groupe section Sénégal la, waa Sénégal ñoo ko seq. Ku ci jàngal Alxuraan wax xasaayid dañoo bëgg nga dugalal ko ci groupe boobu wax ko ngir lan Seex ak sëñ Càmbe ak Seex Mati Njaay ñiy dajale affaire yi xam ni ñaata la, ba buñ sëñ bi ñëwee di wax gan ñi bari na, bari lay mat na, nu xamal ko noonu nag njàng Alxuraan xasaayid yi mu santoon tamit lii lañ ci jàng mu dugg ci noppam. Loolu nag suñ ko jàngee te jox amuñu lim bi duñ ko mën a xam. Kon ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp di wax ni daal ñu teel a ñëw ci bis bi def ko ni ko sëñ santaanee, dafa yéene yenn ci mbaar mii jàngal Alxuraan xasaayid ba tisbaar ñu dakkal loolu dallu def ay xéewal. Suñu noppee nag ñu dem dallu ji ba ngoon ñu ñëw dugg baas fanaane ko duna ba set jànkat yi ñu am ñëpp ñu ñëw fi fanaane ko jàng baas man set ñu ñaanal su aajo faju ñu yeewee ko ba ëllëg jàmm. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Li ñuy wax nag waxaal naa ko mboolem daayira yi nekk Darou Ndiaye moo fi teewee mën naa ne fépp kër goo fi dëkk fëgg xam naa jëriñ ji fa nekk, su ma ko doon lim day gudd waaye mën naa leen lim. Kon fu vidéo bi dem nag na xam ni soññe bi suñu Darou Assane gépp dañu ko soññe waale. Kon nañ ko bàyyi kenn ku ne bàyyi xel xam ne ko bokk suñu Darou Assane foo mën a nekk ni sëñ bi waxee ko ma wax ko nii noonu la demee rek. Ku ci ne na xam ne daal lii ñuy wax kër général waxaa leen ko sëñ Ndiaye Assane, waxaa leen ko sëñ Abdou Khadir, waxaa leen kër gu nekk mën a doon gu nekk ci Darou Ndiaye, ndax loolu la ñu santaane kër gi genn kër la. Kon noo ngi sant baax di jégalu kàddu li ci dëng, di xam daal ñuy sant teewaay bi ak teewal bi addee yi nga xam si ni ñooy indi jagal bis bi. Loolu lu ci ay man murit mu def ko, ndax bu dee dëkk yi nga xam ne nekk ñu Tuubaa moom sësuñu leen, waaye lu ci ay man nga indi ko, waaye dayre yi ni Tuubaa nag dañu leen sas. Kon loolu versement yi suba la war am bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi soññi ñëpp ku nekk jàpp ci nu mane ba bis bi mel nu raw nam daan mel. Jërë ngeen jëf, salaam.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.